Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ginnaaw bu leen nuyu baax a baax, ziar leen, rafetlu woon ànd bi ak Feeling Dakar TV. Ñu dikk gën rek ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Ñu koy door ak nga xamante ne si moo di Cheikh Yérim Seck. Moom mooy nag daal dinay génn, daal di defaat ay révélation. Moom moo journaliste bi la nag daal dinay génn wax rek ci li nga xamante ne si moo ñeel gouvernement bu bees bi nga xamante ne si kii di Ousmane Sonko moom la daal dina koy biral ni ki démb bu gouvernement nag am lu toll ci 25 ministres, ñu daal cee nemmeeku ñeenti soxna yoo xamante ne ñoom ñi la ci lañu bokk, waaye tamit cinq secrétaires d'État. Moom la nag di Cheikh Yérim Seck daal dina génn ay révélation teg ko kenn ci koo xamante ne si moom mi la kii di Ousmane Sonko daal dina koy tab rek, waaye ko du kenn ku nga xamante ne si moo fi nekk ministre des finances waaye tamit du budget, di wuyo ci turu Cheikh Diba. Moom nag ki nga xamante ne si moo di Cheikh Yérim Seck nee na Cheikh Diba moom mi le moo daal di nekk ci ginnaaw li nga xamante ne si moo di le fameux protocole de Cap Manuel bi nga xamante ne si moom la ñuy wax. En tout cas daal moom mi le di Cheikh Yérim Seck la moo xam ne rek moo di Cheikh Diba mi le moo daal di fexe rek waxtaan ak Macky Sall, def ay négociation ba kii di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ay responsable wala ay militants bokk ci parti bi di Pastef, ñu mile ñu daal di génn ci prison bi. Yooyu kàddu daal kii di Cheikh Yérim Seck moom mile moo daal di koy yëkkati, ba sax mu daal di wax ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di tabb rek Cheikh Diba ngir ni moom mile moo jàppandal ak libération, maanaam daal loolu récompense la boo xamante ne si kii di Ousmane Sonko daf ko daal di récompenser kii di Cheikh Diba. Ñu wax ci leneen ba tey des na ci langue politique gi ñeel cumul des fonctions, maanaam am la toll ci ñaar ba ñetti ndombal tànk. Loolu nag nekk loo xamante ne si actuellement kii di Ousmane Sonko moom la daal daf ko daal di bëgg a dakkal tam, ndax itam nee na képp koo xamante ne si tabb na rek daal di nekk ministre, may na la au moins rek ngir nga daal di teg sa ndombal tànk ci yeneen poste yi nga xamante ni si yooyu la am nga. Loolu mbir nag nekk loo xamante ni si actuellement nit ñaa ngi laajte ba xam kii di Birame Souleye Diop, moom mi nga xamante ne si moo fi nekk ministre de l'énergie, du pétrole et des mines, moom mu lee sax Birame Souleye Diop moom tamit daal di nekk président du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi, waaye tamit daal di nekk administrateur du parti Pastef les Patriotes. Moom mi le di Birame Souleye Diop nekk tamit député fële ci Assemblée nationale, moom sax moo fa nekk député Yewwi Askan Wi. Moom nag boobu le postam rek ñu bëri bëri ñu ngi xalaat ni moom mi le kan lañ ko daal di war a jox, toutefois ni moom mi le dafa daal di war a démissionner ci yeneen fonction yooyu. Moom Birame Souleye Diop nag ñu ci bëri rek ñu ngi yaakaar ni moom mi le kii di Abbas Fall nekk député Yewwi Askan Wi war na ko mën a daal di mën a wuutu, waaye tamit nga xamante ni si moo di Amadou Ba nekkoon mandataire Bassirou Diomaye Faye ak lu mu ci mënti doon rek. En tout cas loolee nekk na poste boo xamante ni si poste bu stratégique la boo xam ne du n'importe qui lañ fay teg ak lu mu ci mënti doon. Kon nañu xaarandi ba xam boobu lépp yooyee poste nga xamante ni si moom mi di Birame Souleye Diop daal dina koy amoon, lu ci mel président du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi, waaye tamit député à l'Assemblée nationale. Ba tey ñu desandi ci politique, waaye wax ci leen itam ñeel li nga xamante ni si moo di gouvernement bu yees bi. Gannaaw nag ba nga xamante ni si kii di Elimaanu Elimaani di jëwriñ Ousmane Sonko moom mi daal dinay biral ab listam ñi nga xamante ni si ñoom ñi la fas yéene ànd rek ngir daal di liggéey Sénégal. Ñenn ci ñoom itam daal dinay génn daal di def seen ay réaction, ku ci mel ni le docteur Abdourahmane Sarr, moom mi leen nag ñu daal di koy tabb mu nekk ministre de l'économie, du plan et de la coopération dans le gouvernement. Moom mi leen nag la moo xam ne rek mooy dina daal di engagé wu rek fexe def lépp lu mën kéemtalaay kàttanam rek ci li nga xamante ni si moo di yaakaaru askanu Sénégal rek mu daal di ci taxaw. Yooyu kàddu nag mu ngi ko daal di bind ci ab page Facebook am, daal di ci xamle rek li nga xamante ni si moo di mbégteem, waaye itam moom mi li mu koy jaajëfal ki nga xamante ni si moo di le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit son premier ministre de Ousmane Sonko ci opportunité bi nga xamante ni ak itam confiance bi nga xam ne ñoom ñu daal doon koy jox rek ngir daal di mën a ànd liggéey ak moom ngir daal di am Sénégal boo nga xamante ni si Sénégal bu mucc ayib la, waaye tamit un Sénégal souverain, juste, prospère. Ba tey ñu wax ci keneen ko nga xamante ni si moom itam daal dinay réagir ginnaaw bañ ko daal di tabbee mu nekk docteur Abdourahmane. Moom nag moo daal di nekk ministre de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. Moom nag la moo xam ne rek moo na daal di engagé wu rek ngir daal di saafara lépp loo nga xamante ni si moo di ay di njàmbat di jafe-jafe jànkati. Moom nag am na mbégte bu baax baax ci poste bi nga xamante ni si ñoom ñu daal dina koy jox, waaye tamit ñoo xam ne moom mu lee borom xam-xam la te lépp loo xamante ni itam dina ko def ki ngir daal di saafara jafe-jafe njàng moom mu lee dina ko daal di def. Ginnaaw loolu nag keneen ko nga xamante ni si ñu ci bëri bëri yaakaaroon nañu sax moom mi lee dina daal di bokk ci biir gouvernement bi, mu di madame Aminata Touré, moom mi nga xam ne gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni si taxaw na ko itam ci li nga xamante ni si moo di coalition Diomaye président. Moom tamit ginnaaw bi nga xamante ni si kii di Ousmane Sonko daal dinay biral liste gouvernement bi, moom mi lee daal dinay génn rek yëkkati ay kaddu di amal ay fashion chaleureuse rek daal di koy yëkkati daal di koy ñeel ñi nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ak itam gouvernement bu yees bi. Moom nag madame Aminata Touré mu ngi leen di ñaanal baax a baax, ndax Yan bi daal di oyof ci seen kaw, waaye tam mu ngi am mbégte bu baax a baax ci gouvernement bi nga xamante ni si daal dinañ koy faru. Waaye keneen koo xamante ni moom tam mu ngay dikk di lancer ab appel ñi nga xamante ni si ñoo di ministres yi, ñi nga xamante ni itam ñoo fi nar a nekkal askan wi. Moom lee di Guy Marius Sagna, nekk député de l'Assemblée nationale, am xam ne rek moo ni ministre soyez au service sénégalais, maanaam daal yéen da ngeen fexe rek ba taxaw ci li nga xamante ni si moo di bëgg-bëggu askan wi, ndax itam député, ndax itam ñoom ñi le bañ leen daal di fale, askan wi moo tax ñu fal leen. Kon nag seul le peuple est souverain. Kon nag nañu fexe rek ba taxaw ci li nga xamante ni si moo di bëgg-bëggu askan wi. Moom nag Guy Marius Sagna li rek daal di yëkkati: soyez des ministres au service des Sénégalais, soyez des ministres de rupture, soyez des ministres de la bonne gouvernance, soyez des ministres au service de la justice et de la vérité, soyez des ministres au service des plus vulnérables, soyez des ministres au service d'un Sénégal souverain dans une Afrique souveraine et unie. Loolee daal moo nekk kàddu yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna daal di ko yëkkati. Moom nag la mu xam ne rek moo ne am ngeen samay encouragement, maanaam daal mu ngi leen di encouragé, di leen galvaniser bu baax a baax. Moom mi lee sax di Guy Marius Sagna, fàttali ne moom mi lee Ousmane Sonko woo na ko rek ngir daal di koy jox poste ministériel, waaye moom mi lee ku nangu, ndax itam moom la mu jàpp rek nee na toog Assemblée nationale di fexe rek lépp loo xamante ne si moo di jàmbat askan wi daal di ñëw daal ko fa indi, loolee moo ko daal di gënal. Ñu wax ci leneen ak itam nga xamante ni si moo di Birahim Seck, borom Forum Civil. Moom nag nee na gouvernement dafa war a taxaw rek daal di teg ay taxe ngir daal di mën a sauver li nga xamante ni si moo di ndaw ñi ci wàllum tabac. Moom nag nga xamante ni si moo di Birahim Seck, moom nag la moo xam ne mooy ndaw ñi ñoom ñi leen ñu ngay loru rek dans le sens figuré comme dans le sens propre, te du leen lu dul ci jëfandikoom tabac, maanaam foo nag bon ak yi nga xamante ni si moo di demee. Loolu nag mu ko daan xamle ci atelier boo xamante ni si moom mu ngi ko doon amal ak ay journalistes professionnels de la santé. Moom nag Birahim Seck mu ngay interpellé bu baax a baax gouvernement bi, surtout ki nga xamante ni si moo fu nekk seen njiit di Ousmane Sonko, ngir rek bu daal dindi ay taxes yu tara tara tar rek ci li nga xamante ni si moo di njaayam tabac. Bu ko defee rek daal di mën a sauver jeunes, ndax nekk na loo xamante ni si actuellement mu ngi yàq wala boog mu ngi lor ndaw ñi bu baax a baax. Moom Birahim Seck nag nee na am na ci ñu bëri bëri ñoo xamante ne ñoom ñi leen ñu ngi ñàkk seen bakkan rek wala sax ñuy am cancer, te lenn waralu ko lu dul tabac bi nga xamante ni si moom la ñuy faral di ko jëfandikoo. Ñu desandi ci langue politique ak itam gouvernement bi, wax ci leneen, wax kaneen koo xamante ni si moom itam Ousmane Sonko daal dina koy tabb ministre, mu di Ousmane Diagne. Moom mi leen nekk ministre de la Justice ak itam garde des Sceaux. Moom mi leen sax victime la woon ci mbir mi nga xamante ni moo fa xewoon di affaire Sweet Beauté, ba sax ñu bëree bëri sénégalais amoon ay manifestation, ba sax ñu bëri nga daal di ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag mu ngi amoon ci atum 2021. Moom Ousmane Diagne mi la sax moo fi nekkoon ci jamono jooju li nekk jamono président Macky Sall procureur général, waaye sax dañ ko daal di mujj remplacer rek, ko wutoon nag moo di Ibrahima Bakhoum. Journal Enquête nag moom mi mu joxe boobu lépp information bi nga xam ne boobu lépp décision rek ñu ngi ko daal di jëloon gannaaw ba moom mi mu daal di saisir DIC ngir daal di instruire ab dossier rek ñeel ancien procureur bu Ndakaaru Serigne Bassirou Guèye. Waaye itam keneen koo xamante ni bokk na ci mu di maître Goudiaby Sow ak itam keneen ku ñuy wax Diouf. Ñooñu ñëpp ñu ngi bokkoon ci mbirum Sweet Beauté mi nga xamante moo ñeeloon Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr. Moom nag jamono ji kon moo fi daal di nekk l'actuel ministre de la Justice ak itam garde des Sceaux. Moom mi lee di Ousmane Diagne, boobu lépp ndomba tànk rek day firndeel li nga xamante ni si moo di xarañte gi nga xam ni mu ngi ci moom, waaye tamit courage ak itam fayda gi nga xamante ni si moom daa doo koy am rek ngir daal di doxalee li nga xamante ni si moo di dëgg ci mbirum Sweet Beauté. Internet ci Feeling Dakar TV, fii leen yem ak yéen, ñu jox leen dig daje ba ne ñeen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.